Que yar bi ci diggante boobu la. Ci diggante boobu la ñuy yar. Mais Sénégal, booy xool surtout jamono yi ñu weesu, tension boobu, tension de génération ni ñu koy waxee, dafa yàgg na am. Mais jamono ji dafa gën a am doole, dafa gën a fës. Dafa mel ni nouvelle génération bi dañoo nekk ci option carrément teggi, maanaam ni mag ñi doon defee pour def ak seen defu bopp. Te loolu dafa am jeexital bu bëri. Moo tax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lu tax? Xam nga démb
Ñi Yàlla jiital ñan?
Ci wàllu politique bi, ci wàllu aada yi ak ci kër yi yépp.
Mu foogoon ne sëriñ si ngay wax.
Tey boo jëlee tey ñu ne démb ci indépendance la ñu jógee. Xam nga, man ci sama dégg-dégg, indépendance du rek ñu toog ñu défilé. Déedéet. Indépendance, nit ku nekk war nga ci natt sa bopp.
C'est toute une histoire, dëgg la.
Yow, est-ce que am nga indépendance ci sa xel?
Non.
Maanaam est-ce que setal nga sa xel ci di ko doxloo ci loo xam ne da koy gàllankoor, da koy tënk?
Ak sa xol.
Parce que mën nga di dem de, mais sa xel dafa tënku. Amoo indépendance. Est-ce que setal nga sa xol ci li koy gàllankoor di ko tënk? Loolu indépendance la. Ñu doog a ñëw nag ci indépendance militaire ak physique ak dëkkuwaay bi, et cetera. Donc remise en cause yooyu dafa am njëriñ boo xam ne nit ñi ku ci nekk, ku nekk ci sa bopp. Toujours damay wax ne yow, pose-toi d'abord, posewul sa bopp sa question: ci ban option, ci ban avenir, ci ban trajectoire, fan nga bëgg a jëm? Parce que question boobu aussi, bu ko nit ñi dul poser seen bopp, bu nit ki dul tëgg fi mu bëgg a jëm, xool yan valeur la ci dugal, former ci famille, former ci njabootam, problème day am. Mais pour autorités yi dafay baax ñoom rek ñoo mun a woote loolu, parce que léegi booy xool, xëccoo bi bëri na, xuloo bi bëri na, yónneen yóbbante trac bi bëri na de part et d'autre. Loolu kenn du ci gagné.
Dafa duñ trac de, dañuy saaga léegi direct.
Kenn du ci gagné, réew mi du ci gagné, économie du ci gagné, kenn du ci gagné. Instant bi li important mooy nañu teg lépp sur la table, ñuy waxtaane lépp, andi ay valeur teg. TikTok bi nit ñaa ngi ciy wax, mu bugg ñu sonal, mais pour lan TikTok war ñu sonal? Application la, am nañ ay loi et règlement. Pour lan ñu war a nangu ñun Sénégal ñu ne dañoo indépendance démb, am benn application ña ko créé ñoom teg ay règles
ko réguler de.
Waaw.
Réguler ko.
Heure bi rek dañ koy
ñu bugg ñu koo jox ñun. Mu bugg a lëmbe suñu dëkk, ñuy tafante di saagante. Mais ana njiiti, ana autorité yi, ana règle yi, ana loi yi? Pour lan lépp lu ñëw jóge fële, ñoom ñu koy utiliser ni ñu koy utiliser, ñun ñu war a nekk problème si ñun? En fait dafa jot Sénégal ñi jiitu xëcc ñi ci topp, ñi ci topp nangoo topp ci ñi jiitu aussi, jox leen seen cër. Ku nekk ñu jox la respect, ku nekk la nga def ñu nangul la ko, ku nekk la nga def ñu nangul la ko. Loolu aussi c'est important. Si nga nit boo ko nangulul, kenn du la nangul. Ku nekk la nga mën ñu nangul la ko. Ñu teg lépp sur la table, ñu waxtaane ko te xam ne instant bi li important mooy 65 ans après fekk nañ fi réew. Dans 65 ans, ñun suñu responsabilité mooy ban réew lañ fiy bàyyi.
Dëgg la.
Est-ce que dañ fiy bàyyi ñuy saagante, di tafante? Loolu mënul continuer.
Il faut waru sociologue ba, psychologue bi lu mu waxoon, nee na il faut ndëpp national.
Ndëpp, c'est vrai, ndëpp national.
Léegi benn baat rek laa bëgg.
Waaw, nañ may kii mu daaneel, parce que damay ñëw def dernier tour de table, ñu tëj. Parce que nit ñi dañuy ñibbi.
Ci li mu wax nii.
Waaw, dañ koy bàyyi mu daaneel.
Benn baat rek pour won ko ne ko, est-ce que biir kër yi ak famille warta am démocratie? Ku ci ne di génne sa xalaat. Donte kenn mooy faj soxla yi, donte kenn mooy dagg bu mu gàccee ci biir kër gi. Sama frère bu amee lu mu war a génn wax ko. Sama sœur bu amee lu mu war a wax, génn wax ko ci biir kër gi. Sama tante bu amee lu mu war, sama doomu tante, sama doomu wujju yaay, ku ci ne boo amee loo war a wax, wax ko ci biir kër gi. Ñu teg ko ci respect, bëggante. Yaa may dégg? Est-ce que
Démocratie moo yàq àdduna bi.
Ah, mais démocratie.
Américains yi, tubaab yi dañoo teg démocratie, def ko benn yax ñu koy seeñu, ñu ci koy naxe. Amérique, ah, bu njëkkoon, léegi la am leen di wax la am démocratie, mais amu ko woon. Tubaab bi amuñu woon démocratie. Su amoon démocratie, duñ ñëw fii jàpp suñu maam yi, yóbbu leen, def leen ay jaam. Ñoom dañoo da nekk ay dictateur ba jekk, daal di créer démocratie, sànni ko nit ñu ñuul ñi.
Léegi doy man li may ñaan mooy ñun Afrique, ñun Sénégal, ñun Dakar, ñun olof.
Waaw.
Démocratie moo ñu jig suñu biir kër yi. Lu ko mooy ku ci ne da ngay téye sa self.